Atu xol bi xale bi yegsil allo.
Allo, asalaamaaleykum.
Li moom bàyyi rajo Dunia rek la.
Wallaahi Yàlla tere ma leen di bàyyi.
Ah Xadi, yow dey jaaxle woon naa de, ma ne waa mais kii moom xanaa dafa am lu ko metti Ndakaaru.
Non, non, loolu samedi bi passé rek laa woote, mais beneen bi ko jiitu woote na.
Yaa ngi ci jàmm?
Sant Yàlla bu baax, macha Allah, baa yéen ngi si jàmm bu baax.
Xanaa nam Xadi Sekk rek.
Man maa leen raw yéen ñëpp, maa ngi nuyu équipe bu samedi bi yëpp, Talla la, monsieur et madame Ndaw. Awa bi génn léegi.
Démarche bi loo ci wax?
Démarche bi moom da nga koy bàyyi taar yi rek, taar yi ñoom gën am expérience loolu.
Mais Xadi, gis naa la nag, xanaa nag léegi bu ma toogee ba ne Sénégal taar nga, mais nga ne
Du ma taar. Du ma taar.
kon nag li ma gis du dëgg.
Sam déedéet, ah soxla wax ma lool de, sama papa la andi.
Ah waaw, ba tey sa papa ñaawul de. Xam nga yow
Ah.
kanamu sa papa dëgg la, am ngeen tuuti ay affaire quoi, ku la gis xam na ne kii mooy sa papa, mais sa ndukkat.
Dégg nga wax yooyu li loolu. Mooy lan?
Ma ne sa ndukkat, sa démarche
Waaw.
ba nga sëggee ca taxi ba di wax ak taximaan bi, taximaan bi xulli ay bët.
Am bay tooñ.
May waxaale ga ne bàyyil ma waxaale la, waa ji wàññi ko ci saasi. Xam nga loolu Xadi,
Waaw.
taar moo ko mën a am, mais femme yu ñaaw yooyu ponum prix yi.
Mais loolu la gis.
Allo?
Am benn jigéen ñaaw bàyyi femme yi ngay wax boobu jigéen
Def ci ndànk nag, ñu ñaaw ñaa ngi fi de.
Ah, man de xam naa ni ba ngay dund ba léegi dajaloo ku ñaaw, jigéen bu ñaaw. Xëy na góor bu ñaaw, waaye jigéen bu ñaaw moom am.
Xanaa góor?
Bu ñaaw, waaye jigéen bu ñaaw amul.
Waa góor moom nu mel baax na, na nangu liggéey rek te di wax dëgg, bàyyi fen.
Waaw, surtout loolu nag.
Waaw, bàyyi fen daal.
Man xam nga la moo ma jaaxal si yéen. Lan moo tax bu ngeen di jël soxna di joxe ay 1 million, ay 800 000, ay lu tax ngeen di joxe xaalis?
Baal ma, baal ma, nga ne?
Lan moo tax yéen bu ngeen di jël soxna
Waaw.
di joxe ay warugar ay 1 million, ay 800 000, ay affaire yu noonu?
Waaw.
Ah, nga gis ñu dem dox, maanaam mariage bi am, ñu célébré yëpp, ñëpp nekk dans la fête.
Waaw.
Ñu dem ba ay 2 ans de mariage.
Waaw.
Comme ni mosuñu war a am benn jour de bonheur, li tax loolu?
Xadi, xam nga da nga indi wax ju am solo, lu tax nit ñi di maye ay 2 millions.
Waaw. Waaw.
Man loolu daf ma mës a jaaxal, ndax nit mooy ñëw laaj la ne la 2 millions nga may jox ma may la jabar, ou yaay xool ndaw si rek mu neex la nga indil ko 3 millions ou 2 millions? Parce que man
Waaw.
dama koy dégg. Am na sama benn jigéen nag, ah doomam ba nekk bitim réew,
Waaw.
benn waay gis ko bëgg ko, ñëw këram yëkkati 2 millions may ko, mu jël xaalis bi def ko ci benn marmet,
Waaw.
dëpp ko. Ah ma ñëw mu may woon, ah lii di lañu indil sa jarbaat. Déggoo ma de?
Maa ngi dégg bu baax a baax.
Ku ñëw mu won ko ko. Donc laaj naa ko, ne naa ko bon da ngeen mu ne noonoo, kooku moom dafa ñëw bi mu ne bëgg na daal, ne moom loolu mooy li muy maye comme premier cadeau, 2 millions. Allo?
Mais kooku bitim réew la nekk.
Ndaw si bitim réew la nekkoon, waa ji nekk fii, mais sëy ba yàggul.
Waa gis nga, en général Pape, loolu la, maanaam sëy yi ngay gis ñuy takkee ak alal ju bari du yàgg.
Aha. Aha.
Xam nga.
Aha.
Xam nga sallallahu alayhi wa sallam waxoon na ko si benn xadis, sëy ba la gën a neex can moo la gën a barkeel, moo la gën a gudd fan.
Mhm.
Xam nga.
Mhm.
Mais ñun léegi suñu société, xam nga lu tax man daal dafa mel ni sens contraire sallallahu alayhi wa sallam waxoon.
Xam nga Xadi, xam nga lu teguwul ci dëgg, parce que loolu ngistal la.
Dëgg la.
Doo commencé di def lu baax, sëy dafa sell set.
Yaa ngi dégg?
Bu baax, waaw.
Nga dikkee ko ngistal.
Dëgg la.
Premier cadeau 2 millions. Jigéen luñ ko may, may loo may koo bëgg jar na ko, mais ba nga koy may, est-ce que peese nga sa xol kii ngay jël?
Dëgg la.
Da nga koy jël te Yàlla tax, jël ko bëgg dund ak moom, wala da nga ko jël parce que taar la, wala da nga ko jël parce que da nga ko xemmem, wala da nga ko jël parce que da nga bëgg a yokk sama xaama, parce que am na ñoo xam ne yooyu la ñu gëm.
Dëgg la. Dëgg la, dëgg la, mais Pam, loolu góor ñi ñoo koy def de, jigéen ñi def na ko.
Waaw, maa ngi ñëw. Jigéen ñi aussi am nañu côté boo xam ne ñoom la daal, parce que nit su indee 2 millions jox la ko, nga nar ko sëyal, ne ko premier cadeau 2 millions pour lan? Jigéen duñ la wax loolu, mais dañuy jël xaalis bi di ko tiitaroo. Bu doon leen ne andi nga 2 millions, léegi nañu jël 500 000 yi ou 300 000 yi ñu takk ci sëy bi, ñu dem nekki 2 millions yi ñu xool nun koy dundee.
Noonu la exactement, mais xam nga en général Pam, tey boo ñëwoon yow bëgg ma takk, ma ne la Pam, man kat dama bëgg may bi nga jox ma 2 millions. Yow bu boobaa yow di nga poser la question. Ba pare toog aussi waxtaan seeg man ne ma Xadi, lu tax nga may laaj 2 millions? Est-ce que comprendre donte la man ko jigéen gi maa la ko imposé. Mais en góor, waaw.
Xam nga Xadi, Dama bëgg nga wàcce sa tempérament tuuti. Xam nga dund bi ngay dund yow, ah.
Waaw.
Muuru, ah, di naafila.
Pam, loolu xanaa Ak li ñuy wax nii nag.
Non, non. Waaw, may ma, maa ngi ñëw.
Waaw.
Nekk taar, soo duggee ci taxi génne sa kaamil di nafar. Tu vois?
Waaw.
Bokkoo ak femme ordinaire yi nga xam ne ni bon ñoom xamuñu loolu.
Mais ñoom ñëpp ay
Xam nga lan la ñu xam?
Ah.
Sama réception ba, jigéen benn bësam la am muy bësam. Allo?
Maa ngi lay dégg bu baax.
Sama réception teeru ba laa koy defee. Sama bés bi damay dem commencer xotti ji pendant un mois, chaque 2 jours ma jaag jaagi marché asalem, ànd ak samay copine xotti lii, suba ma ñëwaat xotti leneen, utal ko dàll, utal ko paset. Jigéen amul lu dul bësam. Xam nga nit bokkut.
Li ngeen xotti yéen yéen a koy joxe de, yéen góor ñi.
Non, dama bëgg lii ñuy wax ñu bañ ko def comédie u xëccoo.
Non, du comédie, mais Ñëwal.
Non, may ma. Dama bëgg kee toog nee di ko dégg xam sëy du caaxaan.
Dëgg la, dëgg la.
Du question góor a koy def ou jigéen a koy def, góor ak jigéen ñoo bokk société bi pour sellal ko nag. Tey jii man su ma la xoolee ma bëgg jabar ju baax, jabar joo xam ne daf may ne soo ma mayee benn kaamil alquran sax ma téye ca sëyal la. Mën naa dem seeti ku mel na yow, ku mel na allo
Waaw.
ku mel na Awa Gueye, ku mel na xam nga ay seeni toob ñooñu.
Seeni topp, waaw, ku mel ne Abi.
Waaw, xam nga abi moom ak seeni toob sax yaa sayida lanu. Abi moom day jàngale.
Aha, ak seeni.
Ak seeni dañuy jàngale ñoom. Awa Gueye moom bon am na éducation de base bu baax, mais tubaab la.
Ma ngi lay dégg de.
Non, mu may dégg, man Awa du ñu jaayante, sama gaayen la, tubaab la, mais xam na àdduna, xam na àdduna du alal du xaalis, ci dëgg la koy teg daal. Man xam naa ko baax, xam ay waajuram.
Loolu moo am solo.
Est-ce que yaa ngi dégg?
Bu baax.
Mais ña nga xam ne ni man su ma bëggee zaaru jabar yi nga xam ne duñ laaj xaalis, danaa indi dëgg dem ci ñoom wax leen buñ ma bëggee ma am sama sens. Xadi dem na, Xadi dugal ñu continuer waat.
Waaw.
Cey taar wi ma yow.
Bàyyi ma. Naam.
Fat Bintu.
Naam.
Xoolal sa naam bi, xool ko.
Ça va Pam, na nga def?
Xam nga Fat Bintu.
Naam.
Pon ak ponum pir ak taar.
Lan mooy ponum pir noonu?
Waaw, mooy semitaar yooyu rek di mottali ko poudre xef.
Sama genre gi, sama genre gi.
Non non, tamit yow mi créé ay embouteillage.
Ba oto ya di bëgg a fiir policier ba ndax gestu damm policier ba.
Ah, Pam, bàyyi li ngay wax.
Yaa ngi dégg?
Waaw.
Xam nga yow sa dugg rek, allo, ni ngay ne allo naam, xam nañ ne taar ca Comico la fekk baax.
Ay Pam, bàyyi li ngay wax.
Xam nga li ma la wax?
Waaw, dégg naa la de. Waaye
Xam nga sa voix yow.
Ah.
Sa voix.
Ah.
Ak voix wu madame Ndiaye, Maguette Diop. Ak voix wu pël bi. Non, ñooñu seen voix yi fa mel na lem bu ñu yokk tuuti suukar.
Ah, kon neex na.
Neex na.
Ñooñu moom war nañ ma wàll.
Wuyu ma.
Pam, naam.
Dégg nga li Khady Seck doon kaas léegi?
Non, man dama d'accordul si man pour man Pam. Ménage du xaalis.
Mais baax na ci.
Ah, mais baax na ci, d'accord.
Dund ki nga bëgg am as tuut baax na ca.
Waaw, baax na ca moom. Dugg te booy dugg sax da ngay dugg ci koo xam ne moo la tane.
Yow nag yaa ngi ca gaalu xaalis di dox. Ñëwal.
Déedéet, moo la tane daal, mën na la yor, pour te dire moo la tane mooy moo la tane, mën na la yor.
Xam nga da nga andi condition. Booy dugg, duggal ci ku la tane. Bu la tanewul nag?
Bu la tanewul Pam, di nga sonn.
Mais bul dugg.
Say doom.
Non.
Sonal say mbokk.
Bu la tanewul bul dugg.
Si, di nga dugg, di nga dugg. Parce que am na ñoo xam ne dañu am jom. Am na góor ñoo xam ne dañu am jom. Lu mu metti metti dañuy ñafe, bu dee 5 francs la sax dañ koy indi jox ko seen soxna mu togg lekk ñu bokk. Mais man xam nga lan laa contre Pam? 2 millions, 2 millions, 3 millions. Te parce que te ba pare ñi koy def dañ koy tiitaroo. Mais sëy bi yow buñ la joxee 1 million, boo demee amoo lal bu baax boo tëdd, amul sens.
Xam nga ñi ñu jox 2 millions, loolu du continuer.
Non.
Loolu premier cadeau la, mais bu ngeen sëyee am na ñaar. Parfois ñi ci ëpp pour nga gis sa jëkkër dina doon problème. Pour nga gis leen, gis nga début ba ca xemmem gu njëkk ga ca mariage ba dana neex lool. Mais après un mois, 2 mois et deuxième mois bi di nga toog pour gis leen mu tëla.
Pam, loolu du problème sax, mais xam nga la mooy problème bi ah? Loo wax mu ne la 2 millions laa la jox.
Waaw, looloo nga ca.
Looloo nga ca, njëkkee yi ak gore yi ku nekk du xool naan ay millions lañ ko jox. Te fekk yow million ba mook 100 000 francs ñoo yem léegi.
Waaw, mais xam nga sëy ma nga ca nga yeewu tegal ko fa dépense am la war ca kër ga, na ngeen koy defaree, na ngeen di toogee, la ngeen di dundee, la ngeen di fajoo, la ngeen di defee lépp. Est-ce que loolu nan la songee di nga fekk loolu toujours? Ku la may 2 millions premier cadeau kay xanaa waroo di bëgg a dem.
Waroo war ngay xalaat chaque jour.
Waaw, waroo xëy di war a dem tour nga ñaan ko 10 000 mu soppi ko xuloo ko xeex ne xaalis nga ma jàppe.
Parce que loolu yow tamit, parce que yow tamit da ngay danga naan c'est normal, comme jox na ma 1 million, donc lu ma ko ñaan war na ma koo mën a jox. Il faut fekk Pam, doxaan ak ménage ah du benn. Te du mës a nekk benn. Gis nga góor ñi buñ lay doxaan bëgg la, boo bëggee nee leen, boo leen nee Yàlla laa soxla sax, ñu jël chaise toog la nee la toogal xaar ma ma wàcceel la ko. Te gis nga Pam, boo xasee ba dugg da nga naan déedéet. Lépp dañ koy limité. 25 francs sax buñ la ko joxee laaj la 10 francs wecc. Te nit ñi loolu lañ mënagul comprendre.
Waaw, mais c'est que xam nga am na ay femmes yu xaabaabal trop. Parce que gis nga soo déggee xaabaabal, am na femmes yoo xam ne duñu delloo weccet.
Non, c'est pas normal.
Bëri na ci de. Am ñoo xam ne da ngay am na ñoo xam ne dañuy ñëw ñu ne la sax jox ma ma ataaya, nga jox leen 2000.
Dignité moo ma ko
Mais da nga ci am lu la naqadi quoi, dañuy dem jëndaat leneen, jënd ci leneen leneen loo xam ne programme wuñ ko, te xamoo yow lan nga war a def fii ak suba.
Te xamul woon ndax 2000 boobu rek nga yoroon.
Mën na am sax xam na ko wala xamu ko, mais da ciy def loo xam ne vraiment.
Neexu la daal.
Neexu la, boo ko laajee aussi mu mer. Soo duggee ci banlieue bi da ngay fekk xam nga catégorie gu nekk ak ni ñuy dundee.
C'est vrai.
Parce que man jàpp naa ne diggante ñaar ñuy sëy, may ma amu fa place. Waxtaanante ak laaj moo fa am.
Ouais, c'est vrai.
Li nga war a def nga wax ko ko, ngeen génne ko teg mu jeex.
C'est vrai de gis nga Pam, raay moom lu mu la mayul xosi du la ko may.
Waaw.
Tey nga may ma kut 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 ko kut kut ko kut. Loolu moom amul fenn. Man daal pour man daal ménage yi daal.
Li tax divorce yi bëri, ah, dañuy jaawale ménage ak doxaan. Te duñu benn. Te tant que ñun jigéen ñi wàññiwuñ suñu bëgg-bëgg yu bëri yi, ah, ba pare say copine ñëw di la influencer, sa famille di la influencer, ah, naan la ni nga mel, boo toogoon xaar tuuti di nga am ko gën kii. Te xaalis di
Voilà. Donc yooyu yëpp da ngay duggaat ci sëyu tey, intérêt rek ko lal.
Kese justement kese.
Kàddu gënut a rëy, kàddu gënut a rëy. Soo xaaroon di nga am ku gën kii. Xam nga kooku ki gën Yàllaa ko xam.
Ku gën kii rek, moom rek moo ko xam.
Tey jii jigéen bu fekkee ne da ngay dugg rek ci ki la tane ci alal ngay waxee, wala ki la tane ci wàllu ragal Yàlla ak xam gëddu jigéen ak yërëm ko.
Ba pare mën la gérer, mën la jubbanti daal.
Xam nga.
Man Pam, man du ma xool góor boo xam ne moo ma gën a, moo ma ëpple, moo ma gën. Xam nga lu tax? Man sikk naa sikk boo xam ne te war nañ ma jubbanti, war jubbanti boo xam ne il faut ma am góor gu normal, gu gëm Yàlla, gu am diine, gu réglé daal, pour mu mën ma caser man. Parce que man bu ma ko xoolee sama bopp rek dama naan du yomb daal. Parce que xale la, loo bëgg léegi mën nga ko am, boo xefee xippi am lii. Dafa yomb trop. Damay toog ba si yàgg ma ne c'est très facile, lii dafa yomb de trop.
Dafa yomb.
Waaw, te lu yomb baaxul. Te ñun jigéen ñi nag moom lu mu gën a yombee gën ñoo neex. Lu yomb rek lañ bëgg nag.
Lu yomb rek.
Waaw, lu yomb rek. Mais man daal ménage yi ay 2 millions, 3 millions, 4 millions, dama ko compte ak toog ñëw di la takk ci loo bëgg ma may la ko.
Yow Fat Bintou, naka nga jàngatee ñaar ñuy dund di sëy, am ñaari doom, ñett, naka la ñu war a gérer seen dépasse ba may ma du leen boole?
Mais man naam.
Naka lañu war a dundee may ma du indi coow seen diggante?
Gis nga Pam,
Yow, selon toi, sa planning ci loolu.
gis nga Pam, sa jëkkër boo xamee li muy am par weer, doo leen xuloo.
Waaw.
Xam nga tax doo leen xuloo? Ngeen yamale seen bëgg-bëgg, seet lu mën a nekk, lu urgent, ah, ngeen régler seen bopp, toog teg seen xaalis, lii lii la, lii lii la. Doo ko ni doo leen xuloo, doo leen xeex.
Léegi nag tegal foofu sa baaraam.
Mais boo bëggee sa jëkkër am 5000 ngay.
Tegal foofu sa baaraam. Léegi yow, société bi ngay dund,
Waaw.
noo ko jàngatee? Est-ce que nit ñi noonu la ñuy dundee? Est-ce que góor day ñëw wax jabaram salaire nangam laay am?
Lii la am.
Yow lan nga ci jàng yow?
Duñ ko wax, duñ ko wax. Mooy loolu moo indi problème yi aussi.
Waaw, beneen bi, xam nga yow d'accord nga góor ñi duñ ko wax.
Parce que duñ ko wax, waaw.
Léegi nag, est-ce que jigéen ñëpp la ñu war a wax lii laay am?
Déedéet.
Léegi nag atte leen ñoom ñaar.
Non, du ñoom ñëpp.
Hmm?
Parce que du ñëpp nga war a max, parce que yow bu ma nee bu may fayeeku 100 000 francs, ñuy jënd, ñuy dund 200 000, kooku c'est impossible, mënul nekk. Yow jigéen bi, yow yaay comprendre sa jëkkër, sama jëkkër lii la am. Bu fekkente ne da nga bëgg a noppalu ci sa àdduna laa la wax. Bu amee 100 000 francs, dund leen dund 75 000, jël 25 000 réserve. Mais yow sa jëkkër ñëw ne la 1 million laay fayeeku, yow nga rajax rajaxee 1 million bi, le 15 fekk na mu jeex. Moo tax na góor ñu bëri duñu wax seen jabar yi aussi tamit li ñuy fayeeku. Mais man daal j'aurais préféré nga toog ak sa jabar ne ko temps laa am, xoolal lu ñuy lijjantee ba mu mat.
Xam nga Fat Bintou, xelu jigéen ñi am na ci ñoo xam ne du ñëpp, da ngay sax yéemu ci Yàlla. Buñ la gisee ñu yor nga yor rek, ci saa si ñoom am nañu problème.
Ñu pasar pasare ko mu jeex.
Xel mi yëpp yow sax doo ko nangu, mais ñoom seen xel yëpp ci yow yor nga.
Ma boo ko yàqee pour benn jour moom, yeneen jour am na.
À partir de moment bi ñu sentir ne yor nga, commencé nañu am ay problème yu ndaw ndawaan pour war la ko wax. Tax na góor di nëbb am amam, du ko nëbb mais du la ko won.
Waaw, mais Pam, man xam nga lan laa d'accord. Ngay xaar ba sa jabar di la ñaan xaalis. Gis nga bu weer deewee, yëkkatil benn somme ne ko lii am say soxla. Jigéen bu amul soxla amul. Ñëpp ñoo am soxla, ñëpp am problème. Man célibataire bu góor bi sax dama am ay programme.
Xam nga loolu ngay wax noonu, loolu ngay wax noonu, nit ku nekk da ko war a def. Bu dee da ngay fayeku weer, ah, wóor na la sa jabar liggéeyul, liggéeyul laa wax de,
Waaw, daf ko war a def. Waaw, liggéeyul, je comprends bien.
génneel dépense ba pare, nga génneel ko benn somme. Bu dee xeesalkat la, bu dee du xeesal, Bu dee moom nit boo xam ne dafay soxla yu ndaw ndawaanam la, nga génneel ko, nga compal ko ak nu mu mën a toll nag.
Lu mu toll baax na.
Nga ne ko am lii pour yow say soxla fii ak nangam, su ma amee aussi ci diggante bi, ci xarmatt bi, naa la dolli.
Jigéen jooju nag du taxaw mukk ba ñaan la, ndax ngoram.
Xam nga loolu, dama ne na góor xam loolu.
Waaw, na góor dafa war a xam.
Mais bu fekkee jigéen juy liggéey la nag, foofu beneen affaire la aussi.
Ah Pam, mais jigéen.
Waa, defal ndànk rek de waa Ma ne dëkkal naa la ci kër.
Yéen a ñu war a yar nag. Waaw.
Di joxe sama dépense, sama courant, sama ndox ba mu mat sëkk. Allo?
Waaw, maa ngi lay dégg bu baax.
Ma jox la sa liberté ngay dem di liggéey.
Waaw.
Xanaa kay nag yow pour ñu lay compal, mën nga bàyyi ko kiyam, yow nga deseeg la ngay am parce que laalu ca.
Waaw, d'accord, loolu d'accord, mais xam nga jigéen tam.
Mais Non, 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 man d'accorduma.
ci dolli dara.
Su la ko sa xel joxee nga def ko, baax na.
Waaw.
Mais nekkul obligatoire comme soo amee jabar ju liggéeyul.
Non, du obligation moom, mais tamit.
Non, non, attention, attention. Jabar ju liggéeyul, man dama gëm ne obligation la.
Non, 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 yokku cin bi laa lay wax ne jigéen ñi dinañ, il faut nga def ko, warul ñàkk.
Waaw, ma ne Faat Bintou, déglu woo ma de.
Maa ngi lay déglu.
Parce que Sénégal la ñuy déglu nit ñi. Am na ñoo xam ne dañu am jabar te jabar ñi dañuy xëy di liggéey.
Oui, je comprends bien, waaw.
Ku góor moo war a yor këram. Mais di ko jox argent de poche am la muy jëndee xeesalam mu maase ak la muy doxantoo di ci jaag-jaagi.
Waaw.
Bu dee mu ngi liggéey, ndaw si war na ko mën a jéggal jëkkër ji.
Waaw, d'accord naa, man loolu awma ci problème, d'accord naa laa la wax.
Voilà.
Loolu d'accord naa ci parce que vraiment sa jëkkër bu la mayee liberté nga dem liggéeyi.
Mais que wala nga fekk nga takk ko sax fekk muy liggéey.
Waaw, mu utal la jànq mu nekk ci kër gi, li nga war a def jànq bi di ko def.
Déedéet, jànq bi moo koy fay, attention.
Moo ko war a fay, loolu la islam wax, moom moo war a fay jànq bi parce que moom moo waroon liggéey liggéeyu kër gi.
Ndaw say fay jànq bi.
Waaw, ndaw si moo
Voilà, d'accord ba tey.
Léegi nag boo fayee sa jànq ba pare, comme may nañ la nga dem di liggéey di wuti sa yëfi jàmbur, sa yëfi bopp, mais mën nga say soxla yu sew nga réglé ko ci. Li ngay jigéen dafa bari soxla.
Mais Mais femme bi liggéeyul nag?
Ah, kooku moom obligation la, yaa ko war a defal la.
Kooku moom pour ñun ñëpp nañu xam ne obligation la soo defee dépasse am ba pare, parce que nit la nag.
Dafa am ay soxla.
Day am ay soxlaam. Parce que yooyu yëpp day rataxal digganti, day defar te dana tax ba kenn du mën a chantage sa jabar. Femme yi ñu ngi leen di chantage de.
Kenn du ko wan lu ko jaaxal de.
Xam nga jigéen nga takk benn mbaraankat par exemple. Xam nga jigéen ñi balaa ñuy sëy dañuy am ay far. Ñu tàmm xaalis, tàmm weccet ci biir poset. Te mbaraankat yi en général duñu liggéey.
Waaw, loolu.
Te gis nga jigéen liggéeykat yi dëgg. Billaay, gis nga Faat Bintou, li ma lay wax nii dama koo càmbar de. Ñi ci bëri ku ci amut jëkkër far sax amoo ko.
Non, man xam naa bu baax li ngay wax. Waaw.
Ñiy liggéey di daan son doole dëgg.
Waaw.
Far amuñu ko sax am, ñoom ñu ngi liggéey di ñëw toppatoo seen bopp, bëgg seen bopp, di sañse.
Taluñu ko sax.
Dañuy bëgg sax ay relations yu sincères, mais day xaw a metti tuuti ci seen côté.
Parce que amuñu temps bi.
Léegi nag ña liggéeyul nekk ay taar, allo?
Waaw, maa ngi lay dégg bu baax.
Ne yor ay diplôme ci wàllu mbaraan.
Diplôme mbaraan de, Yàlla nañ ci Yàlla.
Si, diplôme mbaraan mooy neex làmmiñ, jonge.
Moom kay koo waxal mu ne yow la.
Jonge, papa, susu, raay bopp, dagg ma Dagg mango, ah.
Bëgg mbaraan rek. Jaagar jaagar yi.
Jaag-jaag yi.
Waaw, xëcc greffage bi sànni ci ginnaaw.
Yooyu.
Day na waar.
Nga dund loolu ay ati at, nga am jëkkër, jëkkër ji di la jox dépasse, ngay toog amatoo argent de poche.
Boo ubbee sa pochette fekkaan mu fees dell xaalis.
Waa, te léegi da nga doon xees pecc, léegi nga commencé nag di sokolaa ba càgg ngay timpi tampa. Soo génnee dem marché ba, jaaykatu tib bi nga xamoon ne dala doon yàgg di topp, nga ne ay waay sa tib yi nii, mu ne la noo jëlal bii.
Waaw, bi baax na.
Mu ne la noo jëlal bii, da ngay jël rek parce que da nga ko soxla.
Waaw, da nga ko soxla de.
Donc bu fekkee may na la, Buntu ubbeeku na. Ku la may ëllëg boo ko rombee nuyu ko.
Waaw, c'est vrai de. Dootoo ko bañal, dootoo ko bañal.
Waaw, soo ko rombee nga commencé di ko nuyu. Te li gën a ratakal xaritoo, li koy indi mooy nuyante.
Dëgg la de. Waaw, c'est vrai.
Parce que ni bu la nit ki rombee nga ne ko naa def yow, mu ne la ah Fat Bintou, alors tey nii daal nga def, mu ree
Waaw, daal di mais sourire.
sourire, ngeen wax tuuti, mu ne la kii nag, nga ne ko non, bii moom dama la koy jaay, mais bii dama la koy may.
Mu ne buntu bi ubbeeku na. Waaw, juste.
Ba tey ma ngay dellu ca mbaraan ga.
Moom kay mbaraan moom nee naa leen feebar la boo xam ne du gaaw a wér.
Bu yàggee mu toog di waxtaan foofu, miineel di juddu. Bu xulooweeg jëkkëram rek, sëy ba dara dootu
Commencé xeeb, commencé xeeb jëkkëram.
dara dootu ko ca saf.
Déet.
Day ne waa man maa ko def sax,
Dëgg la de.
sëy bii nekk fii ah di misère,
Di fóot ak di bale ak di raxas ak di sonn.
man daal nekk fii di mooy Yàlla sax tasa ko gën. Nga commencé nag di sànni ay trac, sa jëkkër wax nga ne ko bi feneen amee ba léegi kenn sonnatul.
Waaw. Déedéet.
Dégg nga,
Day na waar.
sa jëkkër bu dee dafa am xóotum xel, gis tib yu bees yi te nee nga yoroo xaalis, xelam commencé ñaaw,
Waaw, loolu. Mu commencé lay soupçonné.
mu commencé ñaaw, mais du ñeme wax da nga def nangam,
Déedéet, day jël sa téléphone di lire message yi ak di xool ñi la woo.
di lire ay message, di kanamam di fasu, muy mer toujours, nga koy xool doo xam lan la mer, fekk tib yi,
Climat bi ci kër gi dootul jàll.
fekk tib yu bees yi, yére yi, greffage yu seer yi ngay jël, te du desitu dépassé la ko may.
Déedéet.
Ñenn ñi di ko muñ intérieurement mu leen di rosé, ñenn ñi soppi ko xeex,
Dëgg dëgg.
sëy ba du yàgg. Ñenn ñi ñu jàpp leen flagrant ci ay message portable ak ay woote yenn heure yeeg.
Kenn xamul. Non Pam, pour ma wax la dëgg, mbaraan am na. Keroog dafa am ku jum wute, dama ñëw sangu génn ñëw fekk sama téléphone quatre appels en absence. Ma jël sama téléphone woote ne ko na nga def, mu ne ma ça va, muy góor. Ma ne ko sëñ bi na nga def, mu ne maa ngi fi. Ma ne ko ah man dama ñëw sama téléphone fekk ci numéro bi quatre appels en absence. Mais ci sama beneen téléphone bi laa wax ko numéro boobu, waa ji ne ma da nga juum soxna si. Ma ne ko ah bon, pourtant moom numéro bi la. Le surlendemain ma toog rek sama ñees bi indi ma sama téléphone ne ma sa téléphone bi muy sonné. Ma xool muy même numéro bi, ma ne ko kii daf ma woo keroog du. Mais waa ji dama composé numéro am, allo, ni ma yuuxoo. Ah nii ngeen di def topp jëkkër jàmbur yi, neexal naa leen ba sonn, munu ma kii patati patata. Mu wax ba pare, ma ne ko sëriñ bi, mu ne ah, ma ne ko dama ñëw léegi fekk appel bi sama téléphone, bàyyil nga ma ci message sax ne ma banquier bi da ngay juum. Mu ne ma non non non, nii ngeen di def. Coupé téléphone am.
Mo
2 minutes après mu di ma woo nag, nangutuma jël. Après mu jël beneen numéro woo ma ci ne ma soxna si dama lay jégg. Mu ne ma banquier laa, mais xale yu jigéen ñi dañ may kar sonal ma te bëgguñu la dul sama xaalis ndax nobuñu ma. Nee na ma ne, mu ne ma nag dama leen doon neexal ba léegi mënatuma leen neexal, dama leen di yuuxu, maa ngi lay jéggalu, baal ma àq bu baax a baax.
Mu boole ceeg banquier la ak yooyu.
Di wax di wax. Waaw, justement mu ne ma sama numéro téléphone xaw ma fu koy jëlee, patati patata. Ma ne ko sëñ bi, mu ne ma ne ko mais bul tax nag nga jël jigéen man yow yaa ma woo, man nee naa la woowu ma la, yaa ma woo. Mu ne ma nag dañ lay mbaraan la ñu bëgg la commencé di expliquer, di expliquer affaire yi xale jigéen ni ñu koy karee ci otoom, ni ñu koy karee mbaraan mbaraan mbaraan. Mu ne ma léegi, mu ne ko nag yow, mu ne ma sa numéro yaa ko boo ko joxal woon keneen du ko am. Xale jigéen ñi ñoo judd bëgg mbaraan, bëgg xaalis, bëgg greffage bu cher, bëgg dàll yu cher, te daan loolu boo amee jëkkër doo ko am.
Wuyu ma Fat Bintou, nit ku garaaw nga dajeel, te yow sax yaakaar naa dese nga xam ni kooku garaawee. Xam nga lu tax? Jaay na boppam, wane boppam ci wax ji.
Yow Pam, yow xam nga ma, man xam nga ni boo ma jaayee sa bopp noonu dama koy yàq.
Waa, defal ndànk rek, maa ngi ñëw. Yuuxu gaag, woote waat gaag, yëpp jigéen lay wut.
Ak film yi, ak film yi.
Ah
Waaw, ma ne ak film yi ci biir.
waa, ma ne moom jarul mu lay woowaat.
C'était pas nécessaire nag.
Woowaat la dina banquier laak oto, sama oto bi dañ may kar.
Ah, di ma wax waa di ma expliquer justement.
Loolu xam nga yow su doon ku mel ne man dama ko ne waaw, li ngay wax nii est-ce que maa la ko laaj, da ngaa juum, jeex na.
Dëgg dëgg.
Mais gis nga kooku nag dana ci am jigéen ba doyal. Yàlla nag na fekk nag fenkat bu am oto la.
Man de. Waaw.
Bu dee fenkat bu am oto dana ci am jigéen, parce que di ngeen waxtaan ba xamante ca mu tagg la ne la ku baax nga, da nga sérieuse, da nga lii, da nga laa.
Waaw. Tey doom jàmbur yi dee.
Mu mettre la en valeur ba sa buntu ubbeeku, mu ñëw ak otoom. Bu yàggee ngeen ànd di reer yi, mu def la foyukaay. Bu yàggee sax mu leb la xaalis, jël sa xaalis wala mu jël sa takkaay dem yoonam.
Man bi mu waxee ba pare sax laa ne sama xel, man kii banquier am lan, man lan moo ci sama yoon ci banquier am?
Ah.
Man may wax man banquier laa.
Waaw.
Man intéressé wu ma.
Est-ce que déggaat nga ko ci diggante bi?
Déggaatuma ko.
Xaar ko nag, dana ñëw de.
Ñëw fu mu jëm? Yow xam nga ma Pape.
Déggoo fi ma waxee de.
Man xam naa li nga wax.
Dama la bëgg a wax ne kooku jigéen rek lay wut, te dama la bëgg a wax ne dana ñëwaat. Waaw.
Pourtant li nga ma wax la ma sama sœur bi wax. Sama sœur bi ma dina la woowaat.
Jëm.
Dina la woowaat ne la waaw dama doon jéggalu keroog patati xëccaat wax ji.
Dafa juum kay.
Man ko nag bu boobaa nag lay xam man maay kan.
Kon nag nga ne ko nag dafa doy.
Dafa toy, ma ne ko ba man te wax naa ko sax, nee naa ko sëriñ waxuma dara, appel yi ngay def sama téléphone bi sax daf may déranger. Waaw, mais baal ma ak patati banquier la, man nag dañ ne banquier nag boobu laa gis sama bopp, ma ne mais kii il se prend pour qui?
D'accord Fat Bintou, kon ba ci kanam incha allah.
Waaw d'accord, incha allah, merci beaucoup.
Ok, merci beaucoup.
Allez, ciao.
Sénégal Ndakaaru Ndiaye ngoog, kii mooy Fat Bintou depuis Comico. Seen waxtaanu samedi fii ci Dunia FM di Mbengue depuis Saint-Louis, monsieur Diallo, mon ami Bara Diop. Baatu xol bi Dunia FM di Kaar, allo.
Oui, allo, grand Pam, ça va?
Sant Yàlla, alhamdulilah.
Mortala Wakam.
Mortala, na nga def?
Ñoo ngi fi rek.
Ana waa Wakam?
Liggéey bi?
Sant Yàlla.
Ça va, alhamdulilah.
Baarikallah.
Mais Fat Bintou moom ku garaaw woo na ko.
Ah, mbërë ko woo de.
Bi nga ne ku garaaw ko woo rek, si laa la envoyé message confirmé la ko. Bi nga ko wooyee noonu ne ko banquier gi ma xamul. Ah, jigéen lay wut rek. Dina ko woowaat.
Bañ a woowaat.
Li ko sërëm wax dina ko woowaat de.
Nga yuuxu baag yépp ay stratégie la rek.
Ah, stratégie la.
Te nag ma yëgal la lenn.
Aha.
Dana ci mbaal jigéen ñu bëree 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 bëree.
Ñu bare sax, ñu bare bu wootee jot góor raccroché, bu jotee jigéen yuuxu yuuxulu ko. Ay stratégie la rek. Sinon ça va?
Sant Yàlla, alhamdulilah. Ana waa Wakaam?
Waaw, ñu ngi ci jàmm rek.
Wakaam sorewul ak fi Fat Bintou de moom. Comico bu Wakaam yaakaar naa côté boobu la ne.
Waaw, sorewuñ fi ma dëkk, sorewul. Sinon man de bëgg naa sëñ Ousseynou Fall su duggee xaw ma kii ci lenn de, man daal dama waatoon benn mbir bëgg cee dellu ginnaaw. Ki ma nekkal daal, xale bu jigéen bi, dama kontaanoon benn jour rek waat ni monogamie lay signé. Waaw.
Fekk
nag jaaxal na ma lool lool lool, parce que au fur et à mesure ñuy dem daal gis naa jikko yoo xam ne daal voilà.
Maanaam da nga signé woon moom ci moom rek nga yem.
Loolu non, daf ma ko waatloo te signé gu ma ko nag. Damay xalaat ni bés bu takk ba jotee li ma waatoon nag moom dindi ko dina jafe lool.
Waaw, loolu de xanaa Ousseynou dégg na la bu dee mu ngi déglu kay.
Waaw, man moom en tout cas jaaxal na ma daal.
Waa ma ne Lan nga kontaanoon ba waat?
Dama nekkoon ci situation bu ma kontaan loo rek, ma kontaan rek.
Waa ma ne Mor dañuy waxtaan.
waat loo ma waat.
Xam nga dégg jëriñu fii rek lay mën di am balaa li ñu li la dal dal ma dal keneen. Lan la defal lu neex ba nga am waat daal?
Ay succession événement yu heureux, maanaam avant, juste avant ñuy am un an. Ay quelques moments yu neex yu ñu ànd dund et tout et tout et tout, affaire yi neex daal ba benn jour ma toog mu toog rek, xam nga ci waxin bi noonu, voilà, ay pas j'ai peur que les autres filles te prennent et tout, waxin yooyu.
Wàññil tubaab bi Mor, wàññil tubaab bi ndax ñëpp mën a dégg nga ne.
Waaw, moom ni ma ko la waxee daal, maanaam dama bañ ñeneen yeneen xale yu jigéen ñi di lii affaire yooyu.
Waaw.
Pour rassurer ko rek, ma nekk di ko rassurer naan ko non du kii, mu ne man ki ma njëkkoon nekkal avant may nekk yow daf maa waataloon ni monogamie lay kii, waaw bi ma ko defalee.
Moom femme bi ngay kii noonu jullit la.
Jullit la kay.
Waaw, continuer.
Waaye wax loo ma wax yooyu ba.
Day muuru wala ci femme ordinaire yi la bokk?
Muuruwul, ordinaire la bokk, waaye dafa rafet moom wax dëgg Yàlla.
Donc taaram moo la attiré woon. Allo?
Bon, xaw ko, waaw, bon, pas taar bi kese, ci moment bëgg naa ko moom, taaru na trop trop trop, wax dëgg Yàlla.
Taaru geeg jonge geeg.
Waaw, wax dëgg Yàlla, ci moment yooyu moom, wax dëgg Yàlla, taar geeg jonge geeg yooyu yëpp moom mu ngi ci woon.
C'est que li ma ci jaaxal, da nga ne mama yooyu. Donc lu passé la.
Waaw. Très bien. Bi jour yi ci toppaat nag après.
Léegi léegi nag nekkaat nga.
Waaw, voilà, léegi nag ànd naa ak sama conscience bu baax, nekkaat naa bu baax, mais xam naa ni erreur naa kii.
Te jàpp nga bu ngeen sëyee nag day gën a da ngay gën a nekkaat.
Voilà, parce que
Xam nga bu ngeen sëyee moom da ngay nekkaat nekkaat. Di nga doo dégg jigéen ñi di ne nit ñi baal ma quoi li ma nar a wax.
Waaw.
Yow daal sama dara safatu la.
Mais li nga wax wala c'est vrai de, li nga wax dëgg la de. Non,
Waaw, Ousseynou dégg na la ci waat gi, xam naa ne moom.
non, xoolal. Waaw, benn jour temps yii nii rek, benn jour ñu ngi xaw a jote, ma ne ko yow ku mën début nga.
Ah.
Wax ji ma ko wax nag métti na ko trop, mais dama toogaat xalaat, ma ne dëgg laa ko, parce que voilà, début bi ni mu demee woon et tout et tout et tout. Mais léegi dafa gën a, ma ne dama ne ko ku mën début nga.
Ku mën lan nga ne? Dibi dibi.
Affaire bi, waaw, affaire bi métti ko nag.
Maanaam la yàpp lakk.
Ma ne xaw ma wala mais daal ci commencement moom.
Dibi.
Non, c'était fii commencement bi moom c'était féerique, commencement bi dara dàq ko, mais au fur et à mesure daal ñuy dem, da ngay découvrir ay jikko yoo xam ne da nga naan lii bés bu ma signé monogamie lañ daan wax naan nuyoo woon na ca ngoro ga. Moom moom lay ragal mu dal ma.
Waaw, monogamie moom beneen cas la, mais kantaan yooyu ngay gis noonu.
Non, ko waat ko ah.
Moor yooyu ngay gis noonu, bu dee rek gisoo kooku yeneen góor ak yooyu ay soupçon, jàppal jigéen nga may wax.
Non, góor moom franchement du beneen góor daal.
Ok, kon kooku muñal ko ci loolu lu mu indi rek muñal.
Waaw, loolu. Waat gi nag waar bi.
Ah.
Ah, waat bi daal de damay sëy seen far dimbale rek.
Waaw, ci waat gi. Mais xam nga tey waat gi sax suñ ko tegee ne ñu indi humanité teg, parce que nit ki ak kàddoom. Xam nga nit day am parole.
Voilà.
Mooy pacte bi ñuy signé. Xam nga léegi la gars yi di def ci ay këyit di signé, mais avant ñu ne gor ca wax ja, lu nit tuuti nopp dégg nga gor ca wax ja.
Très bien.
Donc tey jii bon, waat gi kooku sa diggante ak Yàlla la, mais aussi nit janoog nit ki ne ko man du ma takk ñaareel, parce que am na ñoo xam ne buñ ko waxee dana diisaat ci ñoom, ñu xaw a delloo ci waat ginnaaw quoi. Mais nag dara wees wut wax.
Waaw, non, man mii loolu sama problème la, sama problème la.
Waaw.
Li ma ko xas ba wax ba ma gëm ba rassuré wu keroog ak bi ma ko waxee ni kanam gi mel et tout, dina ma tiis trop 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 trop, may delluwaat ginnaaw.
Waaw.
Mais aussi tamit signé kii bi tamit dinaa ko xalaataat bu baax daal.
Waaw, xam nga loolu man sama xalaat ci loolu avant Ousseynou di ñëw, dara wees wut wax.
Waaw.
Ñu ngi waxtaan ak ndaw si, nga ne ko tisee yow sa taar sa jonge déclaré woon na ma sama digganteeg sama borom te xaw ma fu ma jëm ak moom, te loolu bokkul ci sama diine. Mu ne la lan la? Nga ne ko xoolal ni nga ma dofloo, jànn xeloo ma, ma waat fa Yàlla ne takk leen ñaar ñett ñeent, man ma ñëw violé loolu. Nga ne tekk déglu ko, te pourtant yaa ma ko jaral. Toujours maa ngi xalaat loolu, est-ce que mën naa ko? Bu dee femme yu tàng yooyu nag, lii ma lay xelal nii na la leer ni soo ko waxee di nga am problème, parce que dina la ah.
Loolu laa bëggoon wax de, soo ko waxee mu ne la ah pas non, xam naa ko bu baax. Su ma ko waxee dina ne ma, def naan ma directement kon libéré naa la ci sa parole, parce que amoo parole, li nga doon wax gëmoo ko. Yaa ngi ma xam naa ko bu baax.
Dafa jàng tubaab, sori ci njàng lool wala?
Bu baax. Lool kay, lool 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 lool. Troisième cycle la nekk.
Waa xam nga troisième cycle yi danañuy neex a waxal, mais bu yeggul foofu te jàng nag bay tudde boppam comme ñoom ñëpp, ku ci mën a làkk tubaab rek boo ko nee intellectuel mu jël ko. Fekke yoon wi lay niital xel wu rafet, ñoom amuñu ko. Gis nga femme yi jàng normal normal ba xam Soo ne waatee du ma la takkal ñaareel, ñoom xam nañu nit, dañu xam ne yow lii ngay wax nii wax nga ko waaye mënoo ko.
Moom na xam naa ragal na ko trop trop, ñaareel moom ragal na ko trop, te man sax du sama mooy loolu daal, du sama.
Waaw, li ci des ñu leb ko ba Ousseynou ñëw, parce que li nga indi thème la de.
Incha Allah.
Thème la de, parce que ngoro gu bees ci yenn femmes yi. Non, taar du hasard, taar ak jonge.
Si billah gannaaw ki soo ko gisoon comprendre bu baax.
Non, su ma ko gisul gis naa moroomam.
Si waaw.
Gis nga femme yu rafet yu jekk yu jàng yooyu.
Waaw.
Xam àddina. Da ngay jékki-jékki dof.
Billahi da ngay dof.
Dof jànnaxe dina lii, est-ce que man la, est-ce que maa ko tey?
Non, luñ la wax nga ne waaw ci sa ah non, day na waar. Day na waar, day na waar.
Ngay ñibbi nekk sa kër di xalaat kii lan laay def ngir bégal ko.
Billahi.
Doo nekk.
Si.
Loolu jigéen rek ko mën a def, góor kese.
Kese kese.
Waaw.
Ay, Yàlla baax na daal. Yàlla baax
Yàlla te ñun suñu ñàkk sens ñun góor ah mënuñu leen def noonu. Ñuy seen bopp yi yàqu, ñu comprendre, ñu néew ñoo koy am, parce que ñoom seen mbëggeel, seeni bëgg-bëgg mooy seen mbëggeel. Ni ma bëggee lu ne la may defal, déjà bëgg nga ko, ñoom ña ngoog. Waaw.
C'est vrai.
D'accord Talla, kon ñu def noonu.
Ok, incha Allah.
Incha Allah.
Merci beaucoup.
Léegi léegi waaw.
Ok, incha Allah.
Ñuy jaar jëfal Mor Talla depuis Ouakam.
Su may ñëw ci yow, roppalaan lu mu naaw naaw, maa koy gën a gaaw ci yow. Nangu naa doon sootoraay su ma jubee gaar ko ne yegg si naa.
Baatu xol bi Dunia FM Dakar, allo.
Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Ça va bien?
Sant Yàlla, alhamdulilah. Allo.
Oui, maa ngi lay dégg.
Dooma baal, rajo daf la jege de, parce que mu ngi am benn maas boo xam ne. Allo. Fayal rajo bi ba pare rek nga ubbiwaat.
Waaw, fay na rajo bi.
Waa ayca ñu waxtaan, waxal nga ne. Hee hee. Allo.
Oui, maa ngi lay dégg, waaw.
Non, dafa am maas moo tax.
Waaw. Ça va bien, yaa ngi ci jàmm?
Maas bi de moom ci jaaxal, déggante wuñu de.
Ah, ba léegi.
Waaw, soo fayee rajo bi moo gën de, soo ko fayee rek dina baax.
Non, rajo bi tàkkul.
Waaw, waxal.
Ma ne ko yaa ngi ci jàmm?
Maa ngi sant Yàlla.
Ñu déggante de.
Sëñ bi, baal ma nga coupé parce que déggante wuñu, maas bi ci yul daal. FM Dunia Dakar mu ngi lay jaajëfal.
Dino dino bangu
Ousseynou Fall.
Matar ngay matala binta ko yaay mooy dino dino bango.
Baatu xol bi Dunia FM Dakar, allo.
Allo.
Waaw. Baatu xol bi, xale bi yegsil, allo.